Kolinde bane fudwanga da kolinjembe lamini sedire. Kolinde bane fudwanga da kolinjembe lamini sedire. Kolinde bane fudwanga da kolinjembe.
Face à l'équipe la tudd, mbokk yi, muy émission bi leen Albourakh proposé ci bisu le 16 février. Saa su nekk bëgg nañu, mbokk yi, évoluer, saa su nekk bëgg nañu indi leen leneen lu yees loo xamante ne nii gisagoo leen ko fenn. Bu équipe bi matee, daanaka abo fiw di ngeen ko ci gis, Badou 100% Grand Dakar di ngeen ko ci gis, découverte di ngeen ci gis, Bour Guéweul le phénomène di ngeen ci gis, ki nga xamante ne mooy Alaaji Sàppali doomu ndayam, ki nga xamante ne mooy Fadam. Mbokk yi, ñu war a waxtaan, waaye nag ci numéro bu njëkk bi dañuy toog Mamadou Mbaye Bour ak Fadam. Ci beneen numéro bi di ngeen gis yeneen nit yi nga xamante ne wax nañ leen ko. Bu gënee yaatu, ñu daal di toggandoo ñu ñëpp, ndax équipe bi yëpp bu nekkee au complet damay ragal ñu def bomb. Fadam Tout, tey ñu jàkkaarloo ak ndaanaan. Tey ki ñu jàkkaarloo tey, Fadam Tout, mooy kan?
Yaakaar naa ne jarul nuyoo, Modou Mbaye. Ñu ngi jàkkaarloo le grand champion boo xam ne Grand Dakar la jógee. Keroog bi muy ñëw Fass, bi mu feeñee dañ ne mooy futur roi des arènes. Yaakaar naa ne lamb mënta ñàkk tolof tolof. Muy le grand champion boo xam ne ñi gën a naqaree daan ci lamb la boole daan. Ñi gën a nekk gaynde ci lamb la boole daan. Daan génération ba ñu jeex, mu daan ay moromam ba ñu jeex. Mu ngi tudd Lac Rose. Waaye nag Modou Mbaye, fii Lac Rose feeñaatee ci làmb, mooy dafa génn ci làmb defaat beneen surprise bu bokkut ak bi mu doon def. Mooy làmb mbër yàgg naa rañe ay victoire ba nekk ci digg carrière am, ay tolof tolof ñëw. Waaye bu tolof tolof ñëwee, bu defaatee départ, nan la mbër ma war a mel?
Noonu mu war a mel tey bokk na ci li nga xamante ne ni moo waral waxtaan wi. Yaakaar naa ni Bour Guéweul kenn dootu la présenté wala kenn du la wax ki nu invité mooy kan.
Jërëjëf alias Poobar, jërëjëf Iblis, sama xol sedd na.
Jërëjëf, jërëjëf.
Tey ñu ngi dalal ndaanaan. Ñu gën ko xamee ci Lac Rose. Demoon nañ ni ban ni mooy doonay Moussa Gueye.
Waaw.
Daan na dégg j'attaque.
Waaw.
Je cogne.
Waaw.
Et je gagne.
Moo doon slogan ba.
Gàddaay 5 at ginnaaw bi mu jugee ci digganteem ak Moussa Ndoye. Le requin. Dellusi ci làmb. Jàpp Fils de Balla mi bëri jën kayre bërki dem moo njaay daan ko tenir ko en échec. Ñu jox ko Birima borom benn baat ba bu waxee ren balaa wax déwén.
Dëgg la.
Daan ko, ñu ne ko foo jëm? Mu ne nañ ma jox ñaaga Bachara li ma defaral ko borom sañ-sañ bi gis. Kon face à l'équipe du yomb tey, Mamadou.
Face à l'équipe du yomb tey. Lac Rose lanu jàkkaar lool, àddunaa ngi lay nuyu, équipe bi nuyu nañ la.
Waaw Modou Mbaye, maa ngi leen di fay, di nuyu Fadam, di nuyu Buur tamit, di nuyu waa NGB bi yëpp, di nuyu waa ASECNA bu baax, di ziar waa NG bu baax, waa restaurant NGB, booy sécurité, maa ngi ziar waa NGB bi yëpp ak Fass, Colobane, Gueule Tapée, Médina.
Fi ñuy tàmbalee mooy ñi tëgg sa combat, Albourakh, loo ñuy wax si ñoom balaa ñoo dugg ci biir waxtaan wi?
Waaw, Albourakh moom dañ leen di ñaanal rek, ñëpp dañ leen di ñaanal ndax gis nañ niñ taxawoo làmb. Dañ leen di ñaanal rek Yàlla gën leen a yokku, ndax ñoom bu ñu yokkoo rek làmb yokku. Waaw, dañ leen di ñaanal rek, waaw.
Da ngaa tàmbali waxtaan bi tijji bunt bi, Buur, nga ni dafa def benn break, maanaam benn pause 5 ans. Foofu laa bëgg ñu dugg fa. Te yow laay bàyyi nga tijji bunt boobu.
Bis boobu Lac Rose nag nga ko dundee, ndax keroog sa combat yow ak Moussa Ndoye mën nañu wax ne que c'est le déclin de crise bi nga duggoon. Ce jour là keroog gis nañu waa Fass ñëpp bu dem sax ba wàcc ci géew bi support la. Lac Rose jëlee ci blessure boo xamante ne que faire valoir na ko 5 ans d'absence ci làmb ji.
Waaw, combat la rek, combat bu ma marqué la woon tamit nag. Waaw, ndax comme li nga ci wax noonu rek, combat bu ma bëggoon la, mais sama préparation dafa desoon ci combat parce que dama gaañu woon instant boobu. Waa Fass nanguwuñu woon sax ma bëre, mais après fugg rek ma dëgër bopp xëccoonteeg ñoom. Par la suite mu demee noonu, ñu jóge si tamit defarawaat bu baax, nekkaat ci lu ñu nekk ba dëgmal ay yeneen kii nii, di ñaan Yàlla defal ñu sutura.
5 ans yooyu nga toog noonu bëree woo ko, nga gis say morom ak say génération di toj làmb, loolu nan la ko Lac Rose dundee?
Waaw, 5 ans yi loolu doon waxoon naa ci li tax mettiwul si man yenn metti yi, dama doon nekk ak ñoo xam ne tout le temps dañuy compétir, may ànd ak ñoom muy Gris 2 di Pam Ndoye, may nekk ak ñoom tout le temps. Waaw, nekk di topp li ma doon topp rek pour am sama wér ba mën a ñëwaat, mais gëm-gëm rek moo tax ma mën a ñëwaat ba taxawaat di bëre nii ci làmb.
Lac Rose, ma ñëw ci aspect quotidien bi.
Acca.
Mbër mu toog 5 ans bëriwul, di borom famille, borom kër, naka nga doon?
Di soutien de famille.
Voilà, soutien de famille. C'était les moments yu gën a sombre ci sa carrière. Naka nga doon gérer sa vie ak sa famille?
Waaw, non.
Surtout côté financier.
Gérer rek, xam nga suñ borom moom moo yor ñëpp. Suñ borom mooy ñëpp. Man du ma def lu ñàkk fayda, du ma dox si lu ñàkk fayda, du ma taxawaalu, du yu bëree bëri nekkuma ci au temps boobu sax. Mais tamit nekkuma man kese, damaa nekk ak sama rakk Pam Ndoye, nekk ak Gris 2 tamit, te Gris 2 mi ngi doon bëre, Pam Ndoye mi ngi doon bëre, te ñooñu bu ñu amee rek man am naa. Waaw.
Ah, te ci situation yi yow ci nga tabaxee kër.
Waaw, sant Yàlla.
Moment yi mu gën a méttee, fan nga doon jëlee xaalis?
Sant sant rek, sant Yàlla rek.
Ah, ndax waaw.
Non, fan nga doon jëlee xaalis? Da nga amoon additif benn métier booy def
Wala beneen liggéey.
Non, sant rek.
Waaw,
Loolu moom loolu ci Pam Ndoye la gën a féete woo quoi, moom moo doon gérer affaire yooyu noonu.
Mais comment explique?
Non, non, non.
Xam nga tey maanaam tey tu es face à l'équipe.
parce que dañu bëgg sénégalais yi comme waaw.
Te xam nga trio bi fii dara du fi yomb.
Waaw.
Wax naa leen kaani bi du bu simple. Gowaana bi la. Suñu waxtaanu sànq bi man moom laay continuer. Fi ma nekkoon laay nekk. Booy yi mënuñu wex ba gën a wax Garga Mbossé.
Et après?
Booy yi mënuñu wex ba gën a wex Pape Mor Lo.
Et après?
Booy yi mënuñu wex ba gën a wex Safandou wala Souley Diop numéro 2.
Et après?
Mame Balla, Aliou Mané, kii Iba Mar fi mu jaar ak ñoom. Ah, léegi ñooñu mënuñoo gën a wex.
Waaye mosagu.
Modou Mbaye dafa mel ni damaa yëgul, ngaa yëgul lu xew.
Lu xew?
Guddi yi ñu tollu jàmm gën dañoo xew.
La ilaha illallah.
Waaw.
Dëgg la.
Te dañoo aay ci mag ñi nag.
Ah,
Mag ñan?
Ah, yaa Usaama barki démb duggul jàmm gën am ay problème.
Waa yaa saxle day bërki démb day la fa xew neexul waa Parcelles.
Li may wax mooy ndax Lac Rose am na lu mën a daan Liss Ndiago?
Ah,
ci lan?
xale bi de am na sañ-sañ.
Liss waaw, ragalul dara.
Waaw, ñeme naa.
Xam nga li gën a garaaw la Lac Rose def erreur.
Mooy lan?
Daan Jackson.
Yow jóge ci Birima.
Borom benn baat bi.
Tenir en échec Fils de Balla.
Waaw.
Waaw.
Nat li ci kanam xam ne day cóol nga ne bàyyi ma dugg moyenne section jardin d'enfants.
Li la def.
Waaw, parce que jàpp na ni Liss Ndiago da ngay ñëw nappaaje ko sang ba mu set puudar ko solal ko lu
Ah,
Faalewul kenn,
mu
jàpp si loxo bi yóbbu ko école.
faalewul kenn.
Ok.
dara juy rasulillahi. Bu dee daw ay kurpaña la tax a dawee fële ca punkali dikk nga ci Ndiago ba seeral.
Fi ñuy tàmbalee mooy xale bi nga mujjee daan.
Waaw, xale bu ma mujj daan moom.
Yaa seex daanu yaa seex yaa seex
Yaa ah daanu yaa seex.
Waaw.
Ah,
bëre amu fa, xeex amu fa, yaa seex.
wul si loolu.
Mais jarul de, mais Jackson defoo ko dara lu extraordinaire.
Ki moom xale bu waaw, Jackson champion la. Jackson champion la, dama koy ñaanal Yàlla rek mu continuer carrière am.
Mais jël ba amul ex Jackson ba tey dafa gëm ne que yow daanoo ko.
Waaw, mais daanu na.
Waaw, mais ñun de loolu wax dëgg yàlla waaw bu dee règlement la.
Waaw, parce que jëlu yaa seex bi muy wax ni
Lim def Jackson góob mën na ko def Liss Ndiago de.
Déedéet déedéet.
lak aca bismillah.
Waaw, xam nga ci waxu buur léegi, man mis naa buur sax ak kii nii.
Ah waaye dëgg laay wax.
Damay ragal ngeen amaat ay tur yu bees tey.
Rajim ak Iblis.
Waaw. Buur daf ni damaa wut lu nooy.
Waaw, ñëw ci gone
Wutuma lu nooy, man du ma wut lu nooy si làmb. Loolu Aziz Ndiaye waroon na fee nekk wala Baye wala beneen promoteur. Man woo nañu combat, sama combat ak booy bi proposé nañ ma ko lu bëri. Perte faagay mujj gi moom da nga koy jël bëre doo toog. Te comme man moom moo ma yor tamit fu mu ma awale falaay aw. Mu nekk combat bu ma bëgg tamit, man ci rey sama bopp bu baax di ñaan Yàlla mu defal ñu ci ndam.
booy bi du booy kenn.
Mais du lu yomb dugaluma si moom, te làmb amul lu yomb.
Mais jardin d'enfant nga ñëw
Aziz bi ma ko njëkkee proposé, mën nga ko laaj, dama ko wax ñeneen ne ko sama kese sax mën naa ko wàññi
pour jël booy bi.
pour jël ñeneen, pour bëreeg ñeneen.
Falan ci kaw.
Waaw, pour bëreeg ñeneen. Aziz Ndiaye mi ngi may dégg, Baye Ndiaye mi ngi may dégg.
Mais man lii sama problème mooy yow alir bi nga nekkoon bi nga dóor Pape Mor Lo uppercut mu daanu, mais bu ko raw ci la booy bi ne
Booy bi dafa soxor de.
Waaw
te ni nga soxoree woon booy bi moo la gën a soxor.
loolu baax na, loolu baax na.
Lac Rose ngay bëri xale boo xam ne nii, pardon, ngay bëri xale boo xam ne nii nee na sama tànk kanam bi bu ma ko jëlee ci ginnaaw yàlla naa ñàkk combat bi.
Billaay barke Rasulullah keroog da koo giñ, da koo giñ ci Yeesu Christ devant tout le monde.
Loolu bi nga déggee xale bi wax ko, bi nga déggee xale bi wax loolu ne sama combat bi sama tànk kanam bi bu ma ko arrière benn pas yàlla naa ñàkk sama combat, loolu boobaa lan la Lac Rose yëg?
Waaw, yëguma dara lu dul lu ma neex.
Ah
Waaw, lu ma neex rek laa ci yëg.
Yàlla na seytaane xeb dolli.
Lu ma neex rek, ndax damaa xam ne champion la, te jël nay initiative am te day dëggal boppam. Man tamit damay dëggal sama bopp.
Bu dëggalee boppam. Gauche ba mu dooroon Jos mu xëm bu dëggalee boppam.
Non, loolu
ah ah,
waaw, déggoo ma de. Dëggal bopp moom daal wax na, xas na, xas naa, ku nekk na def li mu wax rek, ñu ñaan Yàlla
Non, Lac Rose
mais la
moom may ñu ndam.
mosuñoo gis Liss Ndiago bu arrière moromam.
arrièreal kii que ce soit te xeex ba mu yor sax dafa doy waar, loxo bi li muy joxe
Waaw.
Ah
gis naa gëj naa gis xale bu loxoom di joxe lool.
Non, champion la, champion la, mais Yàlla nañu Yàlla suturaal rek may ñu ndam.
mais est-ce que attaque geeg koñ geeg gañe gi mu ngi fi
Non, amatu fi, nekkatu fi,
Est-ce que mi ngi fi ba?
face à xam nga
Non non non
nekkatu
tamit bu
non non
fi, nekkatu fi.
fekkee tu es un vieux marmite
non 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 non
Attaqué,
aussi koñ a gagné.
non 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 non.
ah non, attaqué amatul.
Ah
Calculer,
Waaw, recevoir
attaquer, recevoir et piéger
recevoir, réglé. Waaw,
et piéger.
et piéger
waaw, loolu
Waaw waaw waaw.
et piéger rek.
j'attaque sa koñ jeex na.
Xam nga mag nag buy bëre xel lay bëree nag.
Ah, Lac, est-ce que attaque boobu ñuy wax j'attaque je cogne
Waaw.
Amatu fi, amatu fi.
je gagne boobu?
Waaw, non, mën na ñëw ci combat bi de, ndax comme moom nee na du reculer moom boobu rek, yaakaar naa attaque bi dina ñëw de. Waaw.
Lac Rose, xam nga ne Liss Ndiago faalewu la.
Waaw, noonu
Billaay barke Rasulullah
Te ñun sax ci xeex bi lañ nekk nii, waaye ci bëre ba.
noonu la.
C'est
Mais xam nga ne Liss Ndiago faalewul Lac Rose, faalewu ko.
respecté wu la ci benn boor.
Waaw, noonu la. Làmb noonu la. Koo jël avance am rek da nga ko bëgg a daan.
Lac Rose gesul, s'il te
Noonu la.
Xoola kii, xoola njaago njaago baserel bi, xool ko.
plaît, xool gesul bu baax rek. Gesul la, gesul. Gis nga loolu sa ginnaaw?
Gis naa ko.
Gis nga forme bi xale bi di dégager?
Waaw, gis naa ko. Waaw, macha allah, macha allah, waaw, gis naa ko. Na forme bi gën a yokk rek.
Olof nee na Dakar du saf safaat de.
Non, xam nga kii xelam, kii xelam sax dalul ci combat bi nag.
Non, olof nee na Dakar du saf safaat.
Barke yonent Yàlla daaw dafal day xam nga des fois Mamadou,
Ah, kon yow yaa ngi ci kon calculer bi ba tey.
maa ngi liir Lac Rose ci xel.
Ok.
Booy bi mag ñëpp ñu ko fi boole ñëpp da leen dóor ñu xëm.
Waaw, parti Sénégal de ñoom ñaar fee.
Est-ce que sa gala ne soit pas du jaar abattoir ba nekk jàmm gën?
Waaw, foofu lañuy rendi de, foofu moom ba nga dugg rek daanu.
Ndax Yàlla mi dina dagg bopp bi te booy dañu dagg ay bopp. Liss wax na la ko, duma booyu kenn.
Déedéet.
Nee la combat bi loo ci bañul yow Lac Rose, c'est comme yow mi bëre dem ba dikk doon grand-père, moom muy xale bëgg a dem, neen doo taxaw ci kanamam.
Waaw. Waaw, loolu la wax.
Kanamam moom dinaa fa taxaw moom.
Su ma la déggee, loo bëgg a wax?
Kanamam moom dinaa fa taxaw moom.
Bu arbitre sifflé, mën nañoo xool ne Lac Rose bu Liss Ndiago suulee ay tànkam ne du ma arrière Lac Rose benn pas, ndax Lac Rose dina du bëri
Ba doo jël avertissement.
Est-ce que bu boobaa duñ gis Lac Rose bu arrière?
stratégie.
Ah, mës nga ko gis yow?
Lac Rose bu arrière bi nga blessé woon si Moussa Ndoye, nga arrière
Waaw, ca Moussa Ndoye.
Non, Modou Mbaye, waxatuñu sax Modou Mbaye, ñun dematuñ ci Moussa Ndoye.
te sax arrière bi du arrière, da nga dem latéral rek.
Dama ne ndax bu Liss Ndiago waxee li mu def, ban Lac Rose la ñuy gis?
Man daal li ma mën a wax daal mooy li mu wax bu ko defee ma def li ma wax, làmb ji dina gaaw daal incha allahu rabbi.
Fadam, Liss Ndiago dafa bëre Iba Mar Diop.
Te man du ma changé tal fa tal ay si li may indi.
Doo changé lan? Doo changé lan? Mooy lan? Lan nga indi?
Li may indi daal du ma changé.
Mooy lan?
Naxante, naxante,
Lan nga indi?
Calculer bi recevoir
muusante,
Lan mooy lan
piégé
muusante, non, muusante,
Non, àdduna koy seetaan.
piège bi quoi.
Buur, Lac Rose, àdduna koy seetaan.
muusante.
Da nga am ay supporters yu la bëgg, am ñoo xam ne boo jógee ñu jóg.
Waaw.
Combat bi Liss Ndiago daf laa lancé défi, nee na sama tànk bi ci kanam bu fekk sama bi ginnaaw, te boo ko fi defee Yàlla naa daanu.
En tant que boy Grand Dakar,
Ban Lac Rose lañ nar a gis mu ñëw jëflante ak Liss Ndiago?
Man samay supporter bu ñu toogoon fii sax tontu à ma place, parce que xam nañ ma, xam nañ li may def ci làmb ji.
Ndax la
Incha allahu rabbi, Yàlla nañ ci Yàlla yóbbu ak jàmm.
yow mën ngaa duma xale bi yow sa digganteeg Yàlla. Man buur lu fi wax ju leer damay topp kaa.
non, loolu moom du si tontu, loolu du si tontu, loolu du si wax, munu si wax,
Mën ngaa duma xale bi yow.
Non, mënu ko duma.
munu si wax.
Mën ngaa duma Liss Ndiago na ko Tapha Mbeur defoon, mën nga koo duma.
Yàlla ma Yàlla suturaal may ma ndam buur.
Léegi waaw, wul
Non, waxuma waxi ndam, ndam moom
Waaw, non man
non.
ak non ndam am ni xam nga waxi tàppe da nga fi wax Lac Rose, parce que ndam moom façon yi bari na,
non mais waaw, amul problème.
Waaw, piège yëpp si la.
piège yëpp bari na.
Waaw, piège si la.
Yow combat au piège ngay wax, dama ni est-ce que mën ngaa duma Liss Ndiago?
Déggoo ma de, lépp lu ñuy def pour am ndam man maa ngi koy def. Maa ngi ñaan Yàlla mu suturaal ma may ma ndam jour si.
Mën ngaa daw ba am ndam ni loolu boo ne lépp lu ñuy def pour am
Ah, na ndam ñëw rek,
Waaw,
ndam kay
na ndam
parce que fii mbër daw na fi ñu koy lii mu bulus busulu mbër ma der daanu.
wax ja tëj na. Ah, Lac Rose.
Non, man Modou Mbaye, man li sama problème sax mooy dafa am ci lu ma doon xaar Lac Rose te gisuma ko quoi.
Mooy lan?
Mooy fi Lac Rose toll ci làmb ak dynamique de victoire yi mu nekk, daa war a wax amateur yi wan leen loo xam ne nii combat bi mu jëm am na yeneen prochain combat yu muy préparé yu bokk ak Liss Ndiago.
Ndax Yàlla, ndax Yàlla.
waaw.
Ndax li problème nag fi Lac Rose toll ci làmb ak fu turu Lac Rose toll mooy làmb fi mu jëm, ban Lac Rose la ñu war a gis mu jëflanteeg nga xam ne mooy Liss Ndiago? Ndax loolu àdduna dañ koy xaar.
Waaw.
Ndax Liss Ndiago bi mu jàkkaarloo da laa wax baat boo xam ne nii bi nga koy tontu da ngaa wàcc sa téléphone, da ngaa wàcc micro bi.
Dégg naa tontu ba sax.
Waaw, li nga ko tontu tontu nga ko, joxoñ nga ko. Maa ngi dégg ñu naan da nga koo saaga.
Lu mu la wax, lu mu la wax?
Non, loolu suñu biir la yem ñun ñett.
Non, mais nañ ci ñëwaat gars yi rek.
Non, man du ma depp, man du ma saaga, man du ma man so non, man du ma depp saaga ma ko.
Non, saagawul, saagawul.
Kon moom moo la saaga.
Non, saagawu ko Lac Rose di lii saagawu ko.
Booy moo la saaga? Liss Ndiago da laa saaga.
Non, saaga.
Non, saaga ma.
Liss Ndiago lu mu la wax? Mag du ko daan.
Waaw, loolu la ko dañu ko mag nga, dangaa jeexal.
Màggat du ko daan.
Ah, te maa ngi dégg sax Liss Ndiago dana ko man mag muy daan doom du ma daan.
Waaye nii.
Waaw.
Mag muy naa ni ah
Doom.
Te loolu Liss moom naanul, Liss moom naanul doo.
Ah, Liss Ndiago moo ne Lac Rose mag muy naan doom du ma daan.
Non, yéen.
Ah, waxal.
am na ku ci ami lex de
Lac Rose mi la xam yokku na de.
ak sikkim nen sikkim garaaw de.
Waaw, loolu la dama de.
Léegi ñi ngi doon waxtaan ci xeex, mais bu ñu ñëwee ci côté technique, ci bëre Fadam buur, damaa gis Liss Ndiago bëre Rawul, dóor ko benn kele, Rawul bañ, mu dóor ko beneen kele, Rawul bañ, mu dóor ko kele boo xam man daf technicien bu mag la ak ren di seega.
Waaw. Ndiago la.
Liss Ndiago bëreeg ñoom ci xeetu prise yu doy waar, mook booy xaw ma lan général xaw ma nan combat yu weccet boobu.
Waaw waaw, yu sew yooyu.
Weccet boobu am 15 a ngi nii, 100 franc ngi nii, ma delloo la 15. Est-ce que weccet booboo ngi fi? Parce que Lac Rose bañ gisoon muy weccante di defi mbër.
Barki Rasulullah.
Non, Lac Rose du weccoo ak Liss.
Waaw, loolu yow da ngay kii sa xalaat rek. Mais man daal làmb ji daal li ma ciy def daal.
Lac Rose waxtaan bi dañoo bëgg mu neex, bu wat làmb ji demee ba ci weccante yaag Liss.
Déggoo ma de, déggoo ma de, man lépp laay def si làmb.
Lépp laay def ci làmb. Combat bi daal li ma ciy def daal ci biir géew ba la, incha allahu rabbi.
Weccatu wis am nga Liss am nga ko.
Du yegg ci ay weccet sax, incha allahu rabbi, waaw.
Di yegg waaw, non, waa jardin d'enfant lay waxal tamit. Xam nga buñ la joxee.
Non, man li sama problème, man li ma comprendre ba léegi mooy Lac Rose nee na sama diggante ak ki nga xam ne mooy Liss Ndiago mooy bu arbitre bi sifflé dinaa ko teg loo xam ne nii du sax tala bëri ak man.
Mbaa.
Su ma jàngee mooy làmb ji du àgg ci weccante ci xeetu bëri.
Waaw, loolu la wax.
Kon Lac Rose su arbitre sifflé da nga bëgg jàpp Liss Ndiago duma ko daan ko, loolu la ñuy xaar ci yow.
Corriger quoi.
Waaw, lu ma xalaat ni daal bu ma ko defee rek ma am ndam, incha allahu rabbi dinaa ko def. Bu arbitre sifflé lépp nag, xeex, bëre, lépp. Waaw.
Lac Rose dafa gëj a cooki yenn cooki yi sax quoi.
Waaw, parce que sax dernièrement moom bu cookee sax bu encaissé coup day mel ni ku xaw a fragile yooyu tartar yi.
Waa tartari tartari sax tartari.
Est-ce que xeex boobu ak Liss Ndiago góosam, Liss Lac Rose góos bi Liss Ndiago dóor Zos bu la dalee yow loolu lag antan nga loolu Lac Rose.
Yàlla naa ko daan ba dem muy soog a ko.
Kon kii pièce la, pièce la indi.
Yàlla nga ko daan. Mooy li ma la wax, combat piège la.
Pièce la indi, pièce.
Li may wax rek waa jàmm gën mooy nañ ko bàyyi xel bu baax.
Kii.
Waaw. Pape Ndoye duggoon na jàmm gën ndax ndaanaan jàmm gën yëpp daan leen.
Da Pam Ndoye daanu fa taqee. Daanu fa ba daanu fa sama xarit bi Abou Ndiassé.
Demaatal des na Abu Ñaasa, Abu Ñaasa demal.
Waaw, mos na fa Abu Ndiasse.
Daanu fa qualifié deux.
Li ma lay wax ni dalil laa lay wax.
Ah.
Kon Liss Ndiago combat revanche lay bëri si.
Ñetti revanche.
Ah.
Ñetti revanche lay bëri si. Te Lac Rose mii ay pexe la tegal Liss Ndiago. Te ñoom ñaar lii problème mooy li may xaar ci Liss Ndiago. Liss Ndiago lu mu ñu mës a wax ci làmb def na ko.
Daf na ko de.
Waaye dañoo bëgg Lac Rose wax ñu baat boo xam ne nii bu ñu génnee fii dinañ la ñu Lac Rose wax.
Mais li gën a grave Fadam mooy 99 % des amateurs dañu jox Lac Rose favori ak victoire ci kaw Liss Ndiago.
Waaw.
Mooy koo laaj da naan Lac Rose daf koy daan. Te Liss, li gën a grave ci un, maanaam ci un compétiteur la yor mooy la, maanaam la détermination.
Renversement bi mu def Pokola diggante ma Pokola ni combat bi dëppee.
Waaye Liss mbër mu Lac Rose mbër mu déterminé wu ngay bëre, mooy xalaat na li ci ginnaawam, xam ne lu dul làmb munul am opportunité bi mu am, te ginnaawam dafa tàng, dafa diis.
Le kër ga lay defar.
Li wóor ba wóor mooy dina la jaay bakkanam, dana la jaay sañ-sañ, te dana rayante ak yow. Même bu fekkee da nga koy daan, Liss tombera avec les armes à la main. Xaw ma est-ce que peese nga, xam nga li ma la wax lu sérieux la, est-ce que peese nga conséquence su détermination bi xale bi war a indi?
Yàlla na daanu.
Parce que même ni Pokola ni nga doon communiquer nii la Pokola doon communiquer, il minimisait le gosse.
Waaw.
Mais Liss mën na ñëw indi beneen facette wala beneen xar kanam.
Non, man minimiser wu ma ko de, minimiser wu ma ko, parce que man boo xoolee sama combat yi yëpp nii laay communiquer. Parce que yaakaar naa li ma doon wax rek, man jarul wax ji di bëri, jëf ji lañ ma laaj fi mu nekk nii.
Ah.
Loolu la rek, mais minimiser wu ma ko, def ma wax dara.
Bu Liss Ndiago bu li ban jëf ji ci lan?
Li ngay wax tamit naan nit ñi nee nañu yow lañ jox lii ak yow lañ jox lee, Yàlla xam na ni déglu ma ko sax.
Ah, ñu loolu la ñu wax.
Déglu si lépp lu ma mën a nekk, coono bi may daj nii gëj naa ko daj ci combat. Yàlla xam na ko.
Coono yi ngay daj sa diggante ak Liss Ndiago nii ci ban combat nga ko gëj a daj?
Waaw. Gëj naa ko daj ci combat, gëj naa ko daj ci combat.
Lan moo
Père Tafa Gueye mayuma jàmm, Yàlla xam na ko.
la jox loolu? Lan moo la jox envie boobu, motivation boobu?
Motivation boobu
Waaw, du dara, du am na combat yoo xamante ne boo ko jëlee rek li ciy laxasu yëpp day bëri.
Dafa am laxu sa diggante ak Liss.
Waaw, non, si làmb rek, si làmb rek mooy tey comme
ci làmb.
Dafa mel dafa am lu Lac Rose bëgg a jotaat ci làmb.
quoi.
Waaw.
Waaw, ñu ngi ñaan Yàlla daal mu defal ñu sutura rek, Yàlla may ñu ndam incha allahu rabbi.
Maanaam fi nga toll nii ci carrière bi, combat bi li mu représenté ci carrière bi,
Waaw, gañe rek, bii gañe rek.
xam nga li la ci gañe mën a may.
Waaw, Yàlla nañ ko suñ borom defal incha allah.
Ah.
Waaw.
Non, wuyul la Modou Mbaye laaj.
Combat bi li mu représenté dafa garaaw de. Parce que dañoo wax ni carrière mbër buy defaraat, Fadam keroog wax na ko ci signature ba. Carrière mbër buy defaraat, moment bi muy defaraat fa la carrière ba ne.
Wala carrière de pare mooy Lac Rose mu ngi dugg ci carrière.
Duggaat ci biir, mi ngi soog a dugg ci carrière.
Yaa ngi dugg débuté carrière. Ndaanaan yi toll yi téye làmb Sénégal yëpp, ndaanaan yi téye làmb Sénégal yëpp, dynamique bii lañ téewee seen carrière. Modou Lo ci dynamique bii la déparé woon ci Balla Gaye numéro 2.
Waaw waaw waaw.
Eumeu Sène ci dynamique bii la déparé woon bi mu daan Balla Gaye numéro 2.
Maa la wax lii.
Ama Baldé ci dynamique bii la ko Gouye Gui freiné woon.
Maa la wax lii.
Boy Niang numéro 2 ci dynamique bii la ko Zoss freiné woon. Mooy chaque jour ci digg seen digg carrière ci la ndaanaan di jotee làmb téye ko ci loxoom.
Waaw.
Ndax guddi yi ñu toll, à part làmb en général, fan la ci Lac Rose bëgg a débat ba jox waa Grand Dakar liñ soxla?
Te combat bi mooy combat risque bi gën a grave. Si Lac Rose tombe face à Liss Ndiago, ça serait la catastrophe.
Yàlla ko.
À face surtout.
Waaye
Ah,
parce que daf fi bàyyi ay moromam dugg jardin d'enfant gone daan ko.
Non, te Te bu booy bi paree ci aada la jëm. Te aada Kii yey idole.
Aada Ndakaaru.
Kon combat bi li mu représenté dafa garaaw.
Un combat très risqué ah.
Waaye yow risqué wul dara. Aada moom dafa am lu mu dëgmal, ñi ngi koy ñaanal suñu borom defal ko ci ndam. Waaw, combat ma kii ñëwagul.
Combat bi amul risque.
Booy bi nee na yaag aada lay rajaxe. Maître beeg élève am ñoo ko tax a jóg père waa kay.
Nee na peeru pigeon bi, peeru pigeon bi, peeru pigeon bi lay tas.
Pigeon voyageur bi lay tas père bi.
Man daal ba léegi nee na, nee na rek ngeen may wax.
Mais moo ko ñun dañ ko dégg, dañ ko nuñ la jëlee lañ ko jëlee.
Moo ko
Waaw, après maa ngi xaar jëf bi rek man.
ñun moom laaj na la duñ téye
Da ngaa jàpp ne Liss Ndiago du jëf sa diggante ak moom.
Maa ngi xaar jëf bi rek Fadam.
Lac Rose, bu Liss Ndiago ñëwee ne damay xeex ak Lac Rose, dama koy duma daan ko, léegi bu ma lan mooy am?
bëreetuma.
Waaw, loolu de ak ko gaaw a décidé.
Bu ñu nee arbitre sifflé na, Liss Ndiago dox na ñaari pas ci kaw Lac Rose.
Waaw.
Si kaw kan?
Lac Rose nga ne
Pour ma tontu la da ngay changer li nga wax noonu.
Mooy ñëw duma daan la.
Non, comme li nga ne arbitre sifflé na nga ne dof def na.
Arbitre sifflé na, Liss Ndiago dagg na jéngi yi, dox na ñaari pas ci kaw Lac Rose, boobaa lan mooy am?
Bon, loolu doo ko gis waaye.
Doo ko gis.
Doo ko barki yonent Yàlla Muhammad.
Ah, moom jàpp na ni booy bi ñemewu koo songu.
Liss day ñëw.
Liss day ñëw sa kaw.
Moo tax day gaaw incha allah.
Liss day reyanteeg yow.
Waaw, day moo tax day gaaw.
Mais Lac Rose, fan
Njaago la.
Moo tax
nga teg ne Liss Ndiago du dox sa kaw? Foo teg loolu?
damaa xam ne dama man
Fan nga teg ne Liss Ndiago du dox sa kaw?
Fadam wax jee fi nekk nii déggoo ma de. Moom day taxaw du reculer, loolu la wax, ñëpp dégg nañ ko.
Waaw.
Làmb ju kon dina gaaw incha allahu rabbi.
Bu Liss Ndiago doxee ci sa kaw, bu ko doxee nag,
Mënul dox sama kaw. Éhé Fadam, xanaa déggoo tamit.
bu fekkee ne Liss Ndiago dox na ci kaw Lac Rose,
Boo jëlee coup Liss Ndiago gauche ba.
Déggoo ma de, dama ne moom daal li mu wax na ko def rek, làmb ji dina gaaw incha allahu rabbi.
Waaw.
Loolu foofu daal laa ci mën a yem man. Yéen moom da ngeen mu kenn mënul noppi, da ngeen di wax loo waate quoi nowelee kii.
bu Liss Ndiago doxee ci kaw Lac Rose, bu Liss Ndiago doxee ci kaw Lac Rose, lan mooy am?
Li ma la wax ni daal loolu daal dama ne li mu wax daal bu ko defee làmb ji dina gaaw.
Bu Liss Ndiago doxee ci kaw Lac Rose, dafa mel ni amoo yaakaar ne Liss Ndiago dina
Liss dana dox sa kaw.
Waaw, moom gëmul loolu.
dox ci kaw Lac Rose. Lan moo tax yow amoo gëm-gëm ne Liss Ndiago dina dox sama
Waaye yow
Te li ya bettoon Pokola,
kaw?
Billaahi barke billaahi wallaahi taala Liss day dóor mag ba muy tartare.
li ya bettoon Pokola.
Yàlla xam na ko.
amul problème.
Pokola bi combat bi renversé woo moom daa jommi, da doon xool, da
Ah,
Man li sama problème ci làmb mooy dama jàpp ne Lac Rose dafa gëmul ne booy bi dina suul
doon ne non lii mënta ne.
mën na ko yëngal.
ay tànkam jëflante ak moom.
Ah, bañ a kaa gëm loolu la wax kañ, man tam loolu laay def, day neex.
Mais bu ko booy bi defee laa bëgg xam lan la ci Lac Rose di teg.
Waaw, loolu bañ yegg ci incha allahu rabbi, bañ yegg ci incha allahu rabbi.
Buñ ci yeggee luy xew?
Ah, bañ yegg ci rek, loolu rek la, loo bañ yegg ci rek.
Buñ ci yeggee lan mooy xew? Lac Rose amul yaakaar ci bés bi de.
Wala mu ñuy nëbbatu.
Non, amul ci yaakaar.
Non, dañuy nëbbatu. Am na lu mu xam, am na lu ko
Ñi kii njaago yi am nañ fu jaar ak moom bu yàgg.
parce que aussi nag dama lay wax.
Lac Rose xoolam bi muy xool ci kaw nii.
Gis nga écrit bi mu ne, gis nga écrit bi mu ne. Comme moom nee na la Père Tafa Gueye moo ni ma naa jël combat bi.
Fass daa ne ci crise sax, crise mondiale la Fass nekk fi mu ne nii. Crise bu metti sax.
Waa léegi waa Fass
Fass
Te bu la Liss
ak sa
moom da ngeen a sonal Fass rek.
Ndiago daanee ci la Fass yi gën a nekk ci crise.
léegi Fass ak sa combat bi.
Liss moom bu la daanee Fass day tas.
Fass fu mu toll ci sa foo leen toll, fu waa Fass toll ci combat bi.
Tasar.
Fass sama combat yi gën a tuute, combat yi lañ yemale, combat combat la, ñun ñëpp ñu ngi liggéey.
Fass amul leader.
Lu ñu yaakaar ne buñ ko defee am ndam rek ñu ngi koy def, te suñ borom dinañ suturaal incha allahu rabbi.
Comme en ce moment nii Fass fi mu toll nii Gris Bordeaux jege na génn.
Guddi yu naqari la ñuy dund sax. Guddi yu naqari.
Te fi mu toll nii keroog Zarko defet bi mu leen jox metti na leen, ñëpp lañ dégg ñuy wax fa gépp Tafa Gueye wax na, Maodo wax na, géej gi Fass gépp génn na,
Non, ay waay, ay waay,
Faal wax na, Faal wax na.
ñëpp wax na.
ah, dama ne wuy leen ma, bu leen laaj Lac Rose ci Zarko, ndax man dama am ay information yu ma ci am.
Non. Ah, Al Jazeera bàyyil teel noonu, teel noonu, teel noonu.
Al Jazeera teel lool, teel lool.
Ndax Lac Rose moo ki nga xam ne Zarko jubóowuñu, te règlement de compte bu mag la.
Waaw, duñ laale de. Règlement de compte la.
Te man li ma leen wax ni bu ngeen ko sullee dinaa ci génne loo xam ne nii mën naa taal daay.
Waaye Grand Dakar bu dugg Grand Yoff xam ne Grand Yoff am na borom.
Am na lu ma si am na lu ma si dégg de.
Dama ne man toog naa ay non, man toog naa gis ci loo xam ne nii Zarko ak Lac Rose ñu waxante ko sama kanam.
Waaw.
Ay bopp si ndax. Góor du ko yeb.
Ba ci Lac Rose bi
Te Zarko yàgg na bëgg combat am ak Lac Rose.
Mii du ko yeb. Bàyyi ko ba mu génn ci ok njaago Bachérel bii ba noppi. Waaw, génnal ci njaago ba noppi.
Ah.
Waaw.
Yéen ñaar yaa ngi fàttaliku seen daje ba ngeen daje woon aselem.
bu deuxième fois gën a gaaw
Non, aselem ba yow doo ma bàyyi.
Ay bopp si ndax.
Yaa ak Zarko bi ngeen daje aselem lu fa xewoon?
maa toog
Damay encourager Gris Bordeaux, damay encourager Gris
Gris
Mer na, mer na,
Bordeaux.
Bordeaux ci loo koy encouragé yow?
mer na, mer na, mer na,
Déedéet, wax jooju sax man sama
Dégg,
mer na, mer na, mer na.
wax la Gris Bordeaux, yow loo koy encouragé?
waaw, yoon la parce que sama leader la, dama koy encourager,
Ba déglu ko, déglu ko, déglu ko.
Waaw.
dama koy encourager, ñu koy wax mu gën a yokku, gën a takkaat
Takkaat fa
ci làmb ji.
pour def kan ak bëri kan?
Waaye yow ñëpp
Léegi bàyyi ko mu yeggali ba ñu am li ñu bëgg si Zarko.
Combat combat maam sët lu fi am doy na, dootuñu ko
Waaw, am nañ benn maam sët ba pare de,
Kii
nangu.
dootuñu amaat beneen maam sët moom.
buur, man maa fi nekk de, man yow.
Mani bu la Liss daanee Fass tas,
Mais lan moo tax Lac Rose boo ko laaj? Mais man li sama problème mooy lan moo tax Lac Rose, lan moo tax Lac Rose boo ko laajee ci ki nga xam ne nii mooy Zarko rek mu yéeg,
c'est ça la réalité.
Waaw, la
lan la?
Non, lan moo may yéegloo? Yéegu lu may yéegloo, yéegu ma, du dara.
asalem lu fa xewoon seen diggante, loo jàppal Zarko?
Du dara, dara du dara. Du dara, jàppalu ma ko dara, du dara, du dara. Champion la nekk si yoonam, mais dara amul dara.
Lac Rose, ñu ngi lay bàyyi nga tàggatoo ak waa Sénégal, parce que ñun li ñu bëggoon dégg am na lu ñu ci cof, dégg nañ ko ci Fadam, am na lu ñu mos, mënoon na kaani gi nag mënoon na.
Waaw, am na lu ñu mos rek.
Mais nag man li ma doon xaar ci moom wax dëgg Yàlla mooy Liss Ndiago bi ma gis da ne bu arbitre bi sifflé tànk kanamam du fekk ci bu ginnaawam. Tey Lac Rose dama doon xaar bu xale bi doxee ci kawam lan lay teg ci kaw loxo Sénégalais yi.
Man de liis ma gis sax lex yi daa wàññeeku.
Dëgg, mais boo jëmee ci combat boo amul yaakaar doo communiquer nag Fadam.
Ah
Boo jëmee ci combat te amoo ci yaakaar doo communiquer.
Ki ma seen sax, ki ma seen lex yi wàññeeku na de, ki ma seen lex yi wàññeeku na de, contact na de.
Ah, kon naan na biiñ biiñay wàññi ay la.
Ay la ah liis ban njaago la?
Njaago Baseera
Njaago baseera ñooy ñan ci njaago yi?
mooy njaago yi gën a sadik ci njaago yi.
Non, kii
Ñi seen xeex dul jeex.
Bi portugais yi ñëwee pour coloniser Guinée-Bissau, njaago Baseera yi ñoo nekkoon au premier rang, daan war ay fas yoo xam ne ay fas tungu ne la yu tudd par par daan gàddu ay laas.
Waa ñoo leen défendre. Par lance menn ma.
Dara jégganti Yàlla Daouda Fall kii am na problème.
ah man tiit naa de,
Lak njaago
Maa la wax
tiit naa de.
baseri, njaago baseri ngay xeexal njaago
Lac Rose nag am na combat.
Waaye ma wax leen lu ma gis.
Waaw.
La loolu ya ngeen nelawatul.
nu muy nelaw.
Sa guddi combat booy bi lay seetaan.
Ah, booy bi ay ucaa la àndal de, ay ucaa lañ yor.
Ah
Kenn mënu koo takk, kenn mënu koo sëf.
Mais nag Modou Mbaye yaakaar naa ne ci côté làmb
waaw.
gën ñu gis Lac Rose bu tuus carrément.
Sotte ko soow ma
Waaw, Lac Rose na bu ñëw neexal.
Xam nga man dama koy topp.
tàllal sengoor ga.
Cërëgin cërëgin cec wrekki gigi wrekki gigi wrekki gigi cec cec.
Non, dañoo bëgg ndax Lac Rose, ndax Lac Rose.
Ah Pape Ndoye xëpp ko soow mi ah.
Waaw, non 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 non, dama
Mais Fadam boo amatul ay supporters yu bari nooy tuuroo am soow.
li problème bi mooy, li problème mooy
Waaw, waxal si loolu, waxal si loolu.
Kii bareetul ay supporters sàppali bu ragal
waaw léegi li sama
Non, est-ce que récupéré wu leen contre Jackson bi?
wax ji may wax. Ah non, mais boobu genn wàll romb ko Grand Dakar dañ ko gëj a topp
Grand Dakar nag gëj ñu ko topp nag, gëj ñu ñëw wax
Mais keroog bi
nag wax dëgg Yàlla.
dëgg fa bi.
mu daanee Jackson, Grand Dakar la fa jug génn. Ah
Non, parce que amuñu ci woon yaakaar, dañoo tiitoon.
gëmuñu ko woon.
Xam nga lu la bett mën la.
Ah
Kii amatul ay supporters.
Ndax Lac Rose combat bii dinañu gis bu yëkkatee ay loxoom Grand Dakar jóg.
non, kii barke alxuraan kii.
ci côté mobilisation combat bi luñ nar a gis ci Lac Rose?
Ñaari kaar, benn kaar ak demi.
Non, ëpp na ko, ëpp na ko.
Waaw.
Badou baal ma de, bul mer de.
Wuy ma, sangis jóg na, gis naa mbaalo.
Waaw,
Waa gis naa Lamine Faye.
kon quatre kaar daal dina ko indi askan.
Waa booy diisoo yi dégg naa leen de, ñoom xayta sekk ak ñëpp a ngi wax mobilisation.
Waaw,
Waaw, comme ñun moom ñun mosuñu bañ a mobiliser si làmb.
Yaa njëkk a feesal Demba Diop, mobilisation lañ lay laaj.
Man mosuma am bañ a mobiliser si làmb, musul am, musul am. Combat mu mënta bëre damay mobiliser. Ñun si town bi lañ dëkk. Di taxawal foofu, di yëkkati drapeau bi.
teewal Grand Dakar.
Waaw, ñun ndam rek lañ leen soxla di leen ko indil. Loolu rek lañ leen deseel di leen indil pour yëkkati Big Town.
Looy wax waa Grand Dakar, lan ngay wax waa Grand Dakar?
Loo mën a dalalee xelu waa Grand Dakar?
Grand Dakar ban message nga leen di lancer
Waaw, mooy ñu pare rek, ñu pare rek, te ñu ngi pare, te pare nañ sax.
bu ñu paree?
Waaw, ñu pare su ñu dem jëli luñ moom, suñ boroom defal ñu ndam incha allah.
Lac Rose ci côté culture mooy gëj nañu gis Lac Rose boo xam ne li muy ñëw ci làmb yi blouson lay sol ñëw toog bu ñu def exploit toj dëkk bi. Ndax mën nañoo xaar ci combat bi le retour de Lac Rose vrai, Lac
Sol sabadoor.
Xaftaan ga.
Rose vrai.
Waaw, déggoo
Waaw, Lac Rose non dañoo bëgg a gis ndax ba jiwe baa ngay fort, ban Lac Rose la ñuy gis ci tuus?
Waa Nguuda Njaay ngay for de.
nguuraa ngay foor kañ. Waaw,
Nguura mel na.
Waaw.
ñu ngi waajal lépp Fadam, lépp mën nañoo gis lépp. Lépp mën nañoo gis lépp. Mën ngaa gis tamit Lac Rose bi nga doon gis rek fan yee paase.
Xam nga Fass bu boo yëpp daanee, même bu Gris daanoo dañ naan Fass amul ndam. Mais moom fi mu toll nii Grand Dakar boo yëpp daan nañ.
Waaw, xanaa Cikiri bokkul ci booy yi.
Boo yëpp sniper. Xam nga njaxas gi combat am taxaw na.
Cikiri bokkul ci booy yi daal.
Ci non boo yi liggéey, boo yi entraîné liggéey teg ko ci fulla yëpp
Ah,
Ah, loolu message la, loolu message la.
daan nan. Waaw, man maa wax, man Mamadou Mbaye maa wax.
Waaw, message la, message la.
Boo yi entraîné liggéey.
Cikiri si booy la bokk kañ.
Waaw, mais may ma ma yeggal sama
Si
Mais entraîné wul,
question.
booy, non xaaral, non si entraîné na,
entraîné wul,
man damay laaj rek.
entraîné na, entraîné na.
Ah waa la xam la da koy jàppale noonu wuy ma.
Non, du question de rax ak yooyu, entraîné na. Cikiri ñaata yoon la feebar, ñaata yoon la fi Ay kii dal ko si diggante bi.
Grand Dakar bi caat tukkee ba tey amul liggéey.
Entraîné def na lépp, mais fii nit mën nga entraîné ñëw nekk à 100% sax ñu daan la si làmb ji.
Caat. Ah.
Waaw, mais na defaruwaat rek ñëwaat.
Xale yi ci dynamique bi mu nekk ak yow sa victoire li mu mën a yokk Grand Dakar,
Ak sa defet li mën a wàññi
Grand Dakar ci làmb.
li mu mën a wàññi Grand Dakar.
Grand Dakar. Boole ko.
Victoire rek la ñuy dégg instant bi.
Ah.
Ah.
Yokk rek, waaw. Incha allahu rabbi.
Ñu bàyyi la nga nuyoog waa àddina, tàggoog ñoom. Ngay wax waa àddina ana Momo production.
Waaw, moom mi
Moo baax sama waa ji, kenn du moom.
Mais weli.
Daweli.
Moom mooy borom blouson bi ma jàkkaarloo léegi.
buur kii bu may ñëwati bu mu ñëw de kii.
Waaw, moom non.
Mais nee nañ dafa neex. Ñam nga ko. Ñam nga ko.
Ñam naa ko, waaw.
Ñam na weli.
Mais weli.
Dafa
Man daal lu ma deful nii du ma ci wax.
Mais soobu Yàlla li nga def nii Alaaji Iblis
Non, mosuma ko, dama ci laal.
Kii ba kii yaa kii ceddo la.
li nga mos Iblis li nga mos li nga mos.
Man géwél laa, kenn du ma rey.
ala ñoom ala.
Waa bon, ñu yaa ngi ñu bàyyi la.
Kontaan nañu vraiment.
Waaw, kontaan nañu.
Kii bi yaa ngi koy xool nii.
Léegi yéen xuloo ngeen ak moom, mais lan ngeen may wax ci moom, ci côté humanité, ci côté mbër, ci côté champion, loo ñuy wax si moom?
Waaw. Mbër mu gëm Yàlla
Ok.
mooy mbër mu am courage la. Il s'est battu. Il a travaillé dur. Il a enduré des moments très difficiles pour revenir et pour être au sommet.
Au sommet, waaw.
Loolu nag, c'est le parcours d'un vrai gladiateur.
Un combattant vraiment.
C'est le parcours d'un vrai combattant. Mooy tey Lac Rose Seye dafa war a suffire l'exemple aux jeunes lutteurs. Ñi naan mënul nekk wala jeex na blessure bi saye, parce que li ko daloon du woon blessure bu ndaw, mais courage ak détermination moo ko indi ba fii.
Waaw.
Donc gëm nañ ne que Lac Rose sur le cercle des VIP moromam yëpp a ngi ci kaw.
Waaw.
Foofu dafa appartenir ci même cercle boobu.
Waaw.
Donc mu ngi taayal boppam yoon pour rejoindre ses pairs, pour def wala nekk beneen espoir, beneen Lac Rose néewulu, parce que fi lambi Grand Dakar di soqali ko, macha Allah, fa la Lac Rose amee waat taxawaay.
Waaw. Ah, waaw.
Donc ñu le disons bonne chance ci digganteem ak njaago or bi. Gëm nañ ni du ci wane ñàkk fayda, du ci wane ñàkk fula, ak lu mën a am day bëre ba mu jeex, lu ko Yàlla may mu jël. Gëm nañ ni bu boobaa incha Allah seytaane dana kontaan, dana xeex.
Lu la marqué ci moom wala loo may wax si moom?
Waaw, li may wax ci moom mooy li may wax nii, dama bëgg Sénégal yëpp ñu bàyyi ko xel baat bi may wax nii. Lac Rose benn champion la boo xam ne nii, mais balaa maa wax ci Lac Rose damay wax ci Fass.
Waaw, écurie bi.
Modou Mbaye, nañ ma téel ñaar yi ma leen wax 2 ans ci kanam. 2 ans laa la may, 2 ans. Fass dina xëccoo titre roi des arènes wala ka fa nekk di may chance di bëre moom ci titre roi des arènes.
Nga ni ma?
Man maa la ko wax, 2 ans.
Fii ak 2 at.
2 at na ko archive téye.
Takk leen téye.
Seeni gëlëm màgg na.
Ndax dañoo am ñaari mbër ak benn phénomène. Fass dañoo am ñaari mbër ak benn phénomène.
Kan ak kanay mbër yi?
Gris 2 mbër la. Serigne Ndiaye numéro 2 mbër la.
Bu mag. Champion, waaw.
Phénomène mënta romb Lac Rose ci làmb.
Déedéet, déedéet, fi la yem.
Te fii man maa la ko wax, bis dina ñëw. Mbër dina jóge Géejawaay wala nga jóge Parcelles wala nga jóge Yaraax wala nga jóge feneen dem di bëri waa Fass ci titre roi des arènes. Te loolu yàggatul, waaye li leen koy may nag mooy nañu fexe Fass yëpp communication bi nekk benn. Nañu fexe Fass yëpp bëgg-bëgg bi nekk benn. Nañu fexe li xale yi Fass benn génération bi ma gis ñu àndandoo di màgg te mu nekk sens. Nañ leen bàyyi ñu àndandoo dem ci seen conscience tranquille. Muy Gris 2, Lac Rose, Serigne Ndiaye numéro 2, génération boobu di màgg di dem. Nañu bàyyi mental ñu nekk benn. Bu kenn dugg seen diggante, bu kenn wane ne kii laa gën a bëgg. Ndax làmb day mujj Fass dans 2 ans, maa leen ko wax. Te archive dina ñëw léegi ñu ne waxoon naa leen ko. Te nag li may wax ci Lac Rose mooy day mbër moo xam ne nii làmb moo ko soxla.
Wax lu fort.
Làmb day am mbër yoo xam ne nii ñoom ñooy bëgg jëriñoo ci làmb.
Dëgg la.
Mais Lac Rose mooy produit boo xam ne nii boo seetloo làmb moo ko soxla. Li tax làmb soxla ko mooy ñëw na ci làmb saa mu tuus, saa mu def dara, ñëw réservé wu amateur bi jox ko sens. Ñëw na ci làmb saa mu tuus, ndax tuusu Lac Rose amateur toog na stade ba Lac Rose daan te gisu ko.
Maa la wax.
Te teewul topp na Lac Rose. Léegi nag ban retour de Lac Rose? Mooy Lac Rose xamoon na lan moo ko gàllankooroon, xamoon na bi mu gàllankooroon lan la dund, après gàllankoor lan la ci dundaat. Te fii mu toll ñam na ne mu ngi doog a dugg ci carrière am, te dund na ay victoire yoo xam ne nii am na mbër yoo xam ne bu ñu ko amoon dañuy wër di fëgg seen dënn, te bi mu ko amee mooy dana tekk.
Day dox. Day dox, du jubilé.
Te nag fi mu toll ci làmb mooy day doog a dugg. Lac Rose pareegul ci xale yi.
Déedéet.
Mais na mos njaago bi ba pare.
Bu réussir ci xale bi tamit ak mu ñàkk ci réussir, pareegul ci xale yi. Te fii laa la koy waxee, bu daanee xale lay bëreel.
Maa ngi doon dégg ñu naan dañuy xaw ma dañuy may sens Pokola xaw ma.
Te mën naa la wax bu daanee ku muy bëreel fii.
Neewoon nañ ma dinañ may sens Pokola, waaye li may
Génnagul jardin d'enfant ba tey.
Déggoo li ma la génn gul foofu.
li ma
Waaye li may wax tamit ci moom mooy na gën a fonk entraînement, gën a génn ci dëkk yi gën a sori, defaraat yaramam, gën a préparé war te xam ne mooy mbër mi ëpp adversaire ci wàllu làmb.
Waaw.
Lac Rose moo ëpp adversaire ci wàllu làmb. Te nag làmb mbër mu am yaakaar la ci moom, muy champion boo xam ne nii lenn rek la ko waa làmb di ñaanal, muy wér gi yaram.
Amin.
Lac wér rek lañ koy ñaanal. Champion la boo xam ne làmb am na ci yaakaar ci moom. Fass am nañ yaakaar ci moom, muy koo xam ne ni tey ji bu jógee Fass yëpp jóg. Waaye nag li ma ciy wax rek mooy Fass nañu sóoraale seen nouvelle génération bi nga xam ne nii ñoom rek ñoo ko am guddi yi toll.
Jërëjëf.
Fass amuñu, amul benn gox bu guddi yi bu toll bu am Serigne Ndiaye numéro 2, Gris 2, Lac Rose ci benn gox.
War nañ jël Gris 2 de, xaw ma luñ koy ragalee nii.
Amul, amul. Nee ma ban dëkk moo am Serigne Ndiaye, neel ban dëkk moo am Serigne Ndiaye 2, am Lac Rose, am Gris 2 ci gox.
Tapet nañ torop ñi. Fass.
Fass rek ñoo ko am.
Fass a ko am.
Léegi lan moo tax Fass am étalon yu toll noonu te mënuñu réussir liñ bëgg a am def? Mooy
Eh géej waaye am nañ Fils de Balla de.
dama ne ak kan doone keneen, doone keneen, doone keneen, nekkul Yaraax, nekkul Caaroy Géej, nekkul Parcelle, nekkul fenn.
Waaw. Dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Parcelle boo nee Franc, ban génération moo fa tollaat ak Franc ci dayoo?
Waaw.
Serigne Ndiaye numéro 2, Gris 2, Lac Rose nekk ñetti étalon yu jóg. Kon na leen Fass waa jàppale tax xalawaas yi.
Sadaqallaahu lazim sàppali.
Message bi Grand Dakar ñoo ko moom, message bi Dakar ñoo ko moom. Gox yi fi jug yëpp, gox yi fi dem yëpp, làmb bokk na ci li leen yóbbu. Te li yóbbu gox yooyu, waa gox ba ñoo jug supporter doomu gox bi. Dëgg la, bi ñuy feesal Demba Diop du tey, ñun ñoo ko gunge woon ànd ak moom bi muy dem seeti bëre jeeg Pape Mor Lo, ñoo ko gunge woon keroog bi muy daan ki nga xam mooy Modou Anta. Ñooñu gunge woon ko, amoon benn gëm-gëm, ñooñu gunge woon ko, gëmoon lenn kese muy ndamu Lac Rose, xooluñ ci moom lenn. Ñooñu laay woowaat ngir ñu jóg, ndax bés lay jug, bés lay song boo xamante ne bu am solo ci carrière am, mais bés la bu am solo ci Grand Dakar. Li muy def nii dafa war a yéegal, dafa bëgg a hausser drapeau Grand Dakar. Te kon yéen waa Grand Dakar, Ndakaaru, Fass, Médina, Colobane, Gueule Tapée, yéen ñëpp laay wax ngeen jug ci bisu le 16, ngeen jàppale seen doom ci mobilisation. Ki muy bëreel dafa mën a mobiliser lool, ndaanaanu mobilisation la. Kon yéen côté mobilisation laa leen di wax, jug leen ngeen jàppale seen doom. Bu dee jom la ak ngar mi mi ngi ci moom, kon jug leen ngeen jàppale seen doom bisu le 16 février ci digganteem ak Liss Ndiago, que le meilleur gagne. Looy wax? Waaye sa tey Grand Dakar mel na ni am na tiis bu mag bu fa am, bu metti lool.
Waaw. Waaw, muy famille Pape Seck bi.
Waaw, Allah Seck.
Waaw, ala ñu ngi koy jaale tamit mbokkam yi yëpp. Waaw, ndax ñooñu moom yaakaar naa ni moom famille lañ ko waa ñooñu nekk.
Ñun ak ñoom dëgg la.
Waaw, famille la, waaw.
Macha allah.
Di nuyu waa Grand Dakar yëpp nag, yëpp waa NGB bi yëpp. Waaw, di nuyu ñëpp daal, képp kuy jàppale Lac Rose rek maa ngi nuyu ñëpp. Di nuyu Soxna Xayta Seck bu Alaaji Baara, Pape du Boy, di nuyu ñëpp ñëpp daal, maa ngi nuyu ñëpp ñiy
Macha allah.
Malick xaritu Baye Ndiaye, Malick Meng insisté ci Malick Meng.
jàppale man. Malick Meng, waaw, ak Malick Meng, waaw. Maa ngi Meng ak Père Abbas Ndoye tamit bu
Mos naa ko.
Waaw.
baax, Père Tafa Gueye, ñoom abo ñoom ñëpp.
Man mosuma ko koy Malick Mbengue fu mu dëkk?
Malick Meng. Baaba, xaar xaar xaar, naa la fa yóbbu.
Yeggale ndax mosuma ko.
Ñëwal.
Di woo abo fiw tamit bu baax quoi, ak Séeréer Marie.
Waaw. Waaw.
Waaw, maa ngi
Mari ak a mën a teg gerefaas. Sunu séeri kooku ñu ngi koy nuyu, Momo Production.
waaw, ak Momo Production, Youssou Africa Pub, ñëpp rek, ñëpp fu waay nekk di jàppale Lac Rose rek, ñëpp daal maa ngi leen di waaw.
Woo nga wës ci am rasantala la xisal.
Waaw, séeri Xayta Seck, waaw.
Seen xeeti seet.
Ak Cheikh Daawa tamit, waaw, Cheikh Daawa ñu ngi ko Asiam, ñëpp daal, waaw.
Aha. As Thiam borom casino automobile.
Yaa ngi woo Serigne Mamour.
Waaw, di woo sëñ Mamour bu baax, di woo Ousseynou Tine tamit Réfane, di woo, waaw.
Aha. Waaw. Ibrahima Dramé.
Waaw, di woo Ibrahima Dramé, di woo tamit Père Ismaïla Meng tamit, Père Ismaïla Meng ñu ngi koy woo tamit bu baax, borom Tiwaawan.
Macha allah.
Waaw, ñu ngi koy di woo Ati Jaani tamit, sama kilifa bu baax Ati Jaani, ñu ngi koy woo tamit bu baax a baax ci làmb ji, waaw.
Macha Macha allah. Kontaan nañ ci moom. C'était face à l'équipe Lac Rose, mbokk yi, moom lañ dalal ci numéro 1 bi.
Ak Badou.
Ñu leen di béggee bu baax a baax, jox leen di daje beneen yoon avec une autre équipe ci la deuxième numéro.
Mais buur mi may leen ma mat làmb ko tuuti waaye.
Déedéet.
Baal ko.
Kolinde bane fudwanga da kolinjembe lamini sedire. Kolinde bane fudwanga da kolinjembe lamini sedire. Kolinde